Boo demee nag ci dëkk ndeysaan ba ka nga xam ne moom mooy siifkat bi ñu ñëpp xam, muy maître El Hadj Diouf, ñun duñ ko jiiñ, parce que moom liñ ko jiiñ dafa am ay këyit yoo xam ne France moo ko leeral. Te France bi mu koy leeral defu ko ci ADN. Xam nga siif, doomu aadama bu siifee, dañu ne dangaa génnee lii sa ngóora nga dugal ko ci njigéen wala ci ngóora wala loo ko yaaxam, waaye dañu ne da nga jël sa partie privée mu dem ci beneen partie privée. Loolu soxlawul ADN, parce que ADN bu doom juddoo, bu nit juddoo, nit doomu aadama juddu, xamuñu kuy baayam. Léegi mën nañoo dem ci beneen doomu aadama, dem ci beneen doomu aadama, jël ADN xale bi, testé yeneen ADN yi, xool ndax kan moo ko jur. Loolu mooy ADN. Loolu lañ ko soxlaa pour xam maanaam li nga xam ne moom mooy jur si. Tey mi ngi mel ni boo doon ji gerte, jur bi, juru gerte bi. Loolu mooy ADN. Loolu soxlawuloo ko pour xam luy viol. Donc tey ñoom comprendre nañu ne ñoom ci procès politique la ñu nekk. Maanaam procès politique mooy lan? Mooy nga indi ay caaxaan teg ko ay doomu aadama di ko déglu pour nga mën leen convaincre. Li tax may wax lii nag, dafa am sama benn kilifa bu ma woo tey ci suba, mu ne ma: "Diw, man de vraiment am naa lu ma neex torop ci li ni ngay xeexalee Sénégal, mais dafa am loo xam ne démb dañ ko dégg fenkat bu mag boobu di ko wax TFM, waaye comme ñun suñu xam-xam màccu ci, ñu ne nañ la ci laaj. Moom ma nga fa di yuuxu ADN, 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 te ñun déglu nañu li docteur bi wax, ndax teg nañ ko àdduna bi yëpp dégg ko. Docteur bi nee na ndaw si sequl ak kenn sëy, maanaam amul kenn koo xam ne jël na ngóoraam dugal ko ci jigéenu ndaw si." Ngeen jéggal ma nag kàddu yi, waaye dañ koy leeral. Maanaam amuñu dara lu méngoog maniw, mooy góor bu luy génn ci yow dem ci ndaw si. Amul dara lu ñu gis lu trace lu mel noonu. Donc quand on voit la lecture de ces personnes irresponsables qui étaient hier au TFM pour jàllale benn message, boole ko nag ak benn ndaw su tukkuleer ku ne moom féministe la, defar karawam bi ba mu baax, jigéen ñëw toog fa, seytaane lañ ko mën a tuddee ka jigéen iblis bu toog ci plateau bi, mu ne moom day joxe. Demee ba mbir mi jaxasoo, ndaw si dafa génn, mu ne muy lakk ak malal ci tukkuleer, mu ne ko: "Yow Sonko nga àndal." Tukkuleer la lakk malal. Dafa dem ba dafa jaaxle, maanaam li mu doon wax wolof la doon wax, di lakk français, di ngand ngandlu, di yëkkati ay kaddu di teg. Bi mbir mi jaxasoo ba jaxasoo ba jaxasoo, mu attaqué Fou Malade. Fou Malade mooy malal. Mu ne ko: "Yow mii de Sonko nga faral, an ko Sonko ngonduɗaa." Ñun ñëpp ñu dégg loolu. Donc mbir mi mooy ñoom dañu nekk ci procès politique, nekkuñu ci procès judiciaire. Maanaam toppatuñu yoon pour mu def liggéeyam. Mooy dinañu xool ci attekat yi benn attekat bu politique boo xam ne moom mooy dimbali Macky Sall pour faagaagal doomu aadama yi. Ñu jël procureur Macky Sall bu politique bi, ñu dajale leen, ñu ne léegi nañu sosal diw, nañ ko ne wala nañu indi ADN, xool ndax laal nga ndaw si wala laaloo ndaw si. Ce qui est clair, ndaw si teg na Ousmane Sonko ay loxoom parce que daf ko doon maase, te diw na ko, def na ni ay loxoom diw. Booy diw nit, booy maase nit, da ngay diw say loxo dem maase ko, di nga ko maase. Yenn saay nag man nga sax defaale nii say wee tuuti pour am loo yëkkati tuuti ci yaramu boroom, comme ça loolu nekk ci yow, mu tudd ADN. Léegi ADN boobu la ñu soxla pour soulever, dem ne wala gis ngeen ndaw si laal na Sonko, Sonko laal na ndaw si. Déedéet, laalante ci taat la de lay dem. ADN amu fa soxla ci taatu ndaw si, ADN amu fa soxla de, te fetal du fa dugg, ngóor a ngeen wax moo dugg ci njigéenu ndaw si. Donc loolu dafa war a leer. Da ngeen ne ndaw si diw daf ko tëdde, te boo tëddee jigéen am na lu ñu Yàlla may loo xam ne loolu la ñuy def ci moom. Même bu fekkee da nga utiliser li ñuy ne protection muy capote, te xaw ma kan mooy siif, Ñuy xaar pour mu préparer wu, solu, defaru ba pare. Comprendre nga? Donc écoutez bien, il faut ñu am loo xam ne dañ koy bàyyi caaxaane. Beneen wax ji, avocat du diable nee na Sonko dafa am ñaari fetal la teg ndaw si. Am na lu extraordinaire ma koy yëgal doomu sénégalais yi tey. Xam ngeen kan mooy joxe permis arme Sénégal? Ministère de l'Intérieur moo koy joxe. Ñoom xam nañu ñaata permis la Sonko am. Bu dee benn la, xam nañu ko. Bu dee ñaari permis la, xam nañu ko. Bu dee ñetti permis la, xam nañu ko. Donc ñoom bu ñu demee bay wax ñaari fetal, man dama njott doomu aadama la, xëy na dañu dem ministère de l'Intérieur, jabaru Antoine Diome, ñaareelam bi muy nëbb, kooku moo bindal, moom moo rédigel ndaw si li nga xam ne moom mooy plainte bi. Jabaru Antoine Diome, xaw ma jabaram, xaw ma coroom, mais en tout cas mi ngi nii fii. Dinaa leen won photo bi. Bu ma leen ko wonee, incha Allah, ñun ñëpp ñu jugé ndoo. Ndaw si, kii avocat la. Ndaw si mi ngi nii. Ndaw si mi ngi tudd, ñu ne l'avocat qui a permis la circulation de Adji Sarr et acolyte en plein couvre-feu et qui a rédigé la plainte à 1 heure du matin, c'est autre que maître Dior Diagne. Avocat bi maître Dior Diagne la tudd. Xamuñu nag ndax maîtresse am la, xamuñu ndax jabaram la, parce que gisuñu certificat de mariage. Amul kenn ku mën a teg loxo ci jàkk boo xam ne mën nañ cee teg loxo ne ja ndaw si de fii la sëyee ak Antoine Diome. Kenn xamu ko, ñun wóoruñu. Donc munuñu ne soxnaam la, waaye ndaw la soo xam ne dafa sëkk ak Antoine Diome. Antoine Diome nëbbu ko ci côté bi, muy avocat. Donc bi muy rédiger plainte bi, daf ci def ñaari fetal. Amaana njott la, mën na nekk Antoine Diome nee na ko xool nañu suñu ay document, gis nañ ne Ousmane Sonko am na permis ñaari fetal. Xam nga loolu day daal di yomb bu dugalee ñaari fetal foofu, parce que boo demee di vérifier ci état Sénégal, état Sénégal xam na li Ousmane Sonko am, xam nañu kër yi mu am, xam nañu oto bi mu am, xam nañu fetal bu mu am, xam nañu lépp. Parce que bu dee Sonko nit ku leer la, dem na leeral ne man dama bëgg a permis fetal. Léegi fetal boobu, am permis fetal permettrul ne yow de fetal bi foo génn yaa ngi yor ñaari fetal mel ni jàngoo, ba pare di ko teg ay doomu aadama, ba pare di tëddee doomu aadama boobu. Ëllëg nga ñëwaat ak sa ñaari fetal comme jàngoo, nga tegaat ko doomu aadama bi, nga tëddeewaat ko. Ginnaaw ëllëg nga ñëwaat jàngoo, nga takk. Man de, man góor laa, góoru Yàlla laa, te am naa fetal man, waaye xam naa ne kenn du jël ab fetal nga ne yow da ngay sekk ak jigéen, waaye yaa ngi yor fetal bi takk ko sa ndigg mel ni jàngoo. Je pense pas que ça serait le cas, mais loolu débat la pour un autre jour. Mais li am te mu wóor te mu leer te adduna bi yëpp teg ci nopp te teg ci bët mooy Ousmane Sonko, docteur yi leeral nañu, nee nañu ndaw si séqul ak kenn affaire sëy. Donc na doomu aadama yi teg loolu seen nopp. Doomu takkoog malaado yooyu daje fële ci TFM, jël seeni ay kaddu di wax mel ni ay nit yu seen nopp yi dem. Benn leeral aussi am na, loolu man ngeen koo gis, defe naa ci page yu ma ñëw léegi, ma ñëw, waa Pastef ñoo ko posté léegi. Voilà, donc mi ngi nekk ci page yu El Malick Ndiaye. Boo demee ci page yu El Malick, en tout cas li nga xam ne moom mooy cour d'appel France, li mu jiiñ maître El Hadj Diouf, boo leen tapé El Hadj Diouf France, siif bi El Hadj Diouf li mu siif, kayit mi ngi nii, kayit baa ngi nii luy wane ne El Hadj Diouf dafa siif. Te El Hadj Diouf kenn jëlul ADN am, ndax cucc bi moom dafa gaaw a daanu. Jël nañu daanu El Hadj Diouf, méngale nañ ko ak ndaw si nga xam ne jiiñ na ne El Hadj Diouf daf koo réeb. Ñu xam ne El Hadj Diouf mii de dafa siif nit. Te li muy gëmloo nit ñi ne wala mënuloo siif nit dem fen la. Man ngaa siif nit, nga topp procès bi, nga topp procès bi, Léegi procès bi, yow man ngaa d'accord ne man maa ko def, kenn du la yóbbu atte bu sori. Léegi dinañ la plaider loo ne la d'accord, donc dañ lay defal sursis, defal la alamaan. Loolu am na fépp ci àdduna bi, parce que dañuy fekk siif bi amul yooyu doole. Donc pour muy fen doomu aadama yi naan ku siif doo ñibbi sa kër ak doo nangam, day duul. Loolu ay fen la. El Hadj Diouf, encore une fois, yaa ngi wax mel ni ñun ay dof ngay waxal yoo xam ne seeni bopp yeewul. Ñun danoo yeewu. El Hadj Diouf, nee nañ la foo ñu jaar dinañ la fële feneen. Nous, on te connaît. Nee naa la man xam naa la ba xam ay jigéen yoo xam ne danga leen jéem a siif. Man dama la xam. Man El Hadj Diouf, nee naa leen il est presque une famille pour moi. Dama ko xam ba xam ay mbindaanam, dama ko xam ba xam ay jigéen yoo xam ne El Hadj Diouf daf leen jéem a siif ci biir këram. Dama ko xam bu baax. Je le connais comme je connais ma montre. Ni ma xamee sama loxoon càmmoñ bii, xamee ko sama loxo ndeyjoor bii, noonu laa xamee Alaaji Ousseynou Diouf. Pour vous dire, am naa preuve. La preuve en est que, pour te dire, xamante bi ñu xamante, am na jour boo xam ne bi ma tàngalee taatam ba taat bi tàng jër, daf ma woo téléphone di ma saaga ndey. Yow xanaa mënoo maa nangam teen ndeem bay, ah xanaa mënoo maa nangam taan. Nii la ma ko waxee. Bu fekkee waxu ko, Yàlla na ma Yàlla faat, Yàlla naa ñàkk sama bakkan. Maître El Hadj Diouf moo ma woo di jooy ci téléphone bi: xanaa mënoo maa nangam teen ndeem bàyyi, xanaa mënoo maa bàyyi, bàyyi ma nangam taanal sa ndey, bàyyi ma. Maître El Hadj Diouf moo ko wax. Sama diggante ak Yàlla, wallahi billahi, El Hadj Diouf moo ma ko wax. Bu dee li ma leen di wax ni amul, Yàlla na ma Yàlla lakk yowmal qiyaam. Te xam naa ne ñu bari ci yéen ñi ma xam, xam nañu ne bëggumaa lakk yowmal qiyaam, ndax kenn du julli suba ba ngoon jot ngay woor di joxe asaka pour di xaar yowmal qiyaam, boo dee Yàlla lakk la. Donc loolu na leer. Mais c'est un procès purement et simplement politique. Maintenant, cela nous est clair, parce que lépp loo xam ne war nañ koo indi ci firnde, Ousmane Sonko góorgóorlu na ba kenn tegu ko loxo. Patriote yi góorgóorlu ba kenn tegu ko loxo. Doomu aadama yépp góorgóorlu ba kenn tegu ko loxo, ba li nga xam ne moom mooy dëgg bi yépp ñu génnee ko, teg ko sur la table. Donc jël leen waxu ay maanaam agression sexuelle wala ay waxu viol wala ay waxi dof, ngeen teg ko na la ngeen dem poncé waat seen mburu. Xam nga poncé, boo ko poncé mu yàgg, boo ñëwee mburu bi day dal di gejef. Moo leen dal, seen poncé bi doxul, gejef na. Mburoog soow, ça n'a pas marché. Dégg naa soow moom dafa dem Maroc, mburu génn dëkk bi, parce que nee nañu Ousmane Sonko dinañ ko jàpp, indi ko, jébbale ko yoon. Waaye Yàlla def seen coup bi nga xam ne dañ koo monté woon mu raté, parce que Yàlla bu bëggee doomu aadama daf koy sàmmal boppam. Xamu leen l'islam de. Yàlla bu nammee dara ci doomu aadama daf koy sàmmal boppam. Ousmane Sonko, ñun ñëpp ñu ngi laaj suñu bopp lan moo tax muy dox moom rek sans sécurité, sans nangam. Lu tax Sonko di dem di ñëw? Parce que Yàlla moo bëgg Sonko, te Yàlla dafa am lu mu namm ci moom. Te Ousmane Sonko dafa am lu nekk ci moom, muy tawakkaltu ilallah. Dafa gëm Yàlla, dafa teg yaakaaram yépp ci Yàlla. Ku gëm Yàlla te bëgg Yàlla te ragal Yàlla, doo ragal doomu aadama ak lu la doomu aadama mën a teg. Parce que saa booy génn sa kër, am na ay ñaan yooy def, te saa boo ko defee di nga dem yow dong fu la neex, te di nga del siwaat sa kër ak jàmm ak salaam, te dara du la dal. Kan moo mas a gis sëñ Touba di dox ak ay sécurité garde? Yéen laay waxal de, yéen ñi nga xam ne yéen ñëpp da ngeen gëm sëñ Touba, wala ngeen gëm maam Alaaji Malick, wala ngeen gëm maam Bou Kounta Ndiassane, wala yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala nabillahi Moussa, wala nit ñu baax ñi fi jiitu yëpp. Kan moo leen daan gis ñuy dox ak la nga xam ne ay ngànnaay la wala ay sécurité garde? Musul am, parce que ñooñu seen ngëm-ngëm yëpp dañ ko teg ci Yàlla. Sonko ku gëm Yàlla la. Ku gëm Yàlla du ragal doomu aadama. Ragal doomu aadama, ragal ku ragal doomu aadama yeb Yàlla la. Ragal yeb Yàlla la, parce que Yàlla moo ñu sàkk, mu ne ñu jël suñu yaakaar teg ko ci moom, te buñ ko tegee ci moom du ñu bett. Yàlla nee na ku ma yaakaar man du ma la bett, ku la tooñ bàyyi koog man ma fajal la ko. Wallahi al azim, ñun ñëpp xam nañu dëgg, ñun ñëpp xam nañu ne Yàlla dëgg la bëgg. Yan ñi nga xam ne nag Yéen a ngi dem ci plateau télé yi di wax, di fen, di dajale, di politique, di teg seeni ay ñaawteef ci seen biir foofu. Yàllaa ngi wàccee ay doomu aadama yu dëgg. Démb dama seetaan TFM, maa ngi seetaan TFM, El Hadj Diouf nga fa, Macky Zardu caga Macky Sall bu bon boobu nga fa, kawaram gu modde, ndaw su bon soo su toogoon foofu, kooku iblis la. Ndaw soo su toogoon TFM iblis la, duma tudd turam. Kooku mbaam la, kooku mbaam moo ko gën. Jigéen ju baax day wax dëgg. Yow dégg nga, dégg ngeen ne procès bi lépp leer na, nga toog fa naan waaw, c'est une femme, nañu bàyyi justice def liggéeyam. Ana justice ci Khalifa Sall? Ana justice ci Karim Wade? Ana justice ci Bougazelli? Ana justice? Ana justice? Ana justice? Justice boo xam ne Mamadou Wuri Diallo keroog lañ ko fi jàpp ci ay faux médicament, ngeen bàyyi ko mu dem ñibbi këram. Ngeen toog fii di ñu wax ay waxu justice. C'est purement et simplement politique. Nee naa leen, le cas Ousmane Sonko est fabriqué sur le terrain et on va le combattre sur le terrain. Ousmane Sonko, ci terrain la ñu jël ay ñaawteef teg ko ci daram. Ci terrain lañ koy xeexee ba mu leer. Duñu dem benn justice, duñ leen ko jébbal, duñ leen ko jox, duñ leen du leen doo leen laal, doo leen jege. Maa ngi woo solennellement les patriotes. Te bu ñu nee patriote, xam ngeen fi ñuy waxee, mooy bépp doomu aadama boo xam ne dafa gëm Sénégal. Waxuñu ay nitu Ousmane Sonko, waxuñu ay nitu Khalifa Sall, waxuñu ay nitu Karim Wade. Lu leer nag laa leen di wax te mu leer, ndax wax naa leen ko, j'ai pris mes responsabilités. Man sama xeex bii, c'est pour Karim Wade dellu si waat Sénégal, c'est pour Khalifa Sall ñu établiraat li nga xam ne moom mooy akam ak yelleefam pour mu mën a doon candidat, c'est pour que Ousmane Sonko ñu teggi tuuma gu ñaaw gi nga xam ne moom la ñu teg ci kawam, ñu delloowaat li nga xam ne moom mooy seen ak seen yelleef. Maa ngi nag, man xam ngeen ma, man nee naa leen lu leer ma leeral ko. Capitaine Dieye, yal na la Yàlla defal jàmm, yeewu nga ci sa ay nelaw. Capitaine Dieye, capitaine Dieye, yal na la Yàlla defal jàmm, yeewu nga ci sa ay nelaw ba xam ne mburoog soow, bu soow mi nëbee, doomu aadama waru koo lekk ndax day daw sa biir. Voilà, capitaine Dieye, yeewu nga, Yàlla yeena la. Léegi maa ngi bëgg a jot ka nga xam ne mooy Kaliphone Sall, parce que de gars yi Sénégal dañu am benn président de la République boo xam ne moom nee na palais de la République du fa dëkkal jabaram. Lan la fay dëkkal? Ay coroom la fay dëkkal, parce que protocole bi lay jàpp di ko di def ak moom naka sudul noonu ak gelam yi, maanaam kuy ñëw rek mu recevoir la, xaritu Marème Faye Sall yi. Wax naa leen ko barki dem, defe naa tey Kaliphone Sall confirmel nañu loolu démb. Moom Kaliphone Sall, bu dee yaa ngi ci live bi, bindal ne ma grand, maa ngi nii, ma jël la, parce que dañoo bëgg a invité Kaliphone Sall mu wax ñu ci Macky Sall ak loolu nga xam ne moom mooy ñaawteef yi nga xam ne moom lay doxal. Voilà, non, nee nañu non, Ousmane, capitaine Dièye, c'est un traître. Je vais vous dire une petite chose, mes amis. Dans un combat commun, on a besoin aussi des traîtres. On a besoin de tout le monde. Xam nga combat bi li tax muy loolu? Parce que ñun li ñu gëm mooy Sénégal, traîtres yi sax dinañu yeewu. Même les traîtres vont se réveiller. Voilà, traîtres yi sax dinañu yeewu. Les fous vont se réveiller, les traîtres vont se réveiller, les malades mentaux vont se réveiller. Ma ne nee na ma wax leen dara loo xam ne am na solo, ngeen bàyyi ko xel. Yéen ñi seetaan TFM, ñaata la TFM masa am ci vue ci àdduna bi? TFM, ba ngeen leen dalee xool ba léegi, ñaata nit ñoo leen den seetaan? Ñaata nit ñoo leen doon seetaan? Ana Kali Preuve? Kali Preuve, bu ma la gisee ma jël la. Je ne te vois pas. Kaliphone, bindal maa ngi nii. Ana Kaliphone? Kali Preuve fan la dugg? Si je le vois, je le prends. Kali Preuve, gisuma la. Voilà, bindal Kali Preuve. Boo bindee dinaa la jël léegi, incha Allahu rabbi. Kali Preuve, boo bindee ma jël la. Voilà, léegi gars yi, dama leen di laaj dara de, loolu soriwul. Nee naa leen lii nga xam ne moom mooy TFM, muy télé Youssou Ndour, télé Youssou Ndour, télé Youssou Ndour. Mu ne ka Kali Kalidou Kali Sall, sama frère, très véridique. Voilà, Kaliphone, ñu ngi lay xaar. Boo duggee, boo bindee rek, ñu jël la, incha Allahu rabbi. Kaliphone Sall, maa ngi lay xaar. Voilà, donc TFM, yéen ñi ko xam, yéen ñi ko xam, TFM, góor jigéen yooyu fa toog, ngeen ne da ngeen bëgg a mesurer, ngeen ne da ngeen bëgg a mesurer force Ousmane Sonko. Loolu ngeen wax. Dem leen ngeen xool seen Facebook démb, ñaata nit ñoo ko seetaan. Après di ngeen mesurer force Ousmane Sonko. Waa Sen TV, wax leen waa TFM luy force Ousmane Sonko. Waa Walf, wax leen, wax leen ñi nga xam ne ñoom ñooy TFM lan mooy force Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, Yàlla dafa barkeel turu doomu aadama boobu. Boo ko tuddee ci cere sax, cere mi day neex. Boo ko tuddee ci laax, laax bi day am suukar. Boo ko tuddee sa biir kër sax, Yàlla daf fay wàccee xéewal. Donc yéen TFM, bu duloon Ousmane Sonko demb, seen YouTube bi dina wala dinaa walaa kaana, parce que da ngeen am YouTube di ci collecté xaalis. Yéen xam ngeen li may wax. Da ngeen am YouTube di ci dajale xaalis. Aïssata Diop Pork, duma ko ne faal de, Aïssata Diop Golo, nee nañu leen lii procès politique la. Sol leen seeni ay ngemb comme ça, bu ñu paree ci yow, sa taat yi du senn bu soobee Yàlla. Aïssata Diop Golo la ñuy wax de, ndax yow dégg naa naturellement sa mbir mi day senn, waaye dinañu atte, dinañu wax ak yow bu soobee Yàlla, parce que doo leen rus. Xam nga yéen xamu leen seen bopp. Boo toogee ma dégg Bouba Ndour mu ne voilà, donc xam nga vraiment on a qu'à se dire la vérité. Boo toogee fenn, voilà, boo dugul fenn, boo laalul dara, kenn mënu la accuser viol. Da ngay kàcc, mon ami. Ça, c'est du mensonge. Donc tu veux dire qu'à tout moment que quelqu'un passe dans un bar, il boit. Je suis l'exemple. J'allais toujours regarder des sports dans quelque chose qu'on appelle des sports bars, des bars de sport. Et je n'ai jamais bu du vin ou de l'alcool dans ma vie. Musuma naan sàngara ci sama dundu bakkan. Donc da ngay duul. Donc bu leen ñu sonal. Da ngay duul, da ngeen di fen. Xam nga yéen li ngi leen taxa, yéen da ngeen comprendre ne les Sénégalais savent que yéen Macky Sall moo leen tax a jóg. Macky Sall mooy financer sa grand frère Bouba Ndour. Yéen munu leen apolitique. You cannot be impartial. Léegi dinaa leen liiral communiqué bi nga xam ne moom la Pastef bind. Donc xam leen ne démb doomu aadama yooyu toogoon foofu ci TFM, amul benn doomu aadama boo xam ne Pastef daf ko ci engagé. Maa ngi leen di liiral communiqué boobu te mu leer. Communiqué Pastef, ah, communiqué bi nag yónnee wuñ ma ko, mi ngi ci Facebook El Malick. Ku dem foofu di nga ko gis. L'émission Jàkkaarloo bi de la TFM du vendredi 12 février 2021 a vu la participation d'une personne nommée Djibril Diagne, Elias Diagne Solution, membre de PASTEF les Patriotes. Il est un membre de PASTEF des Patriotes. Alors que la secrétariat national à la communication du parti n'avait désigné personne pour y aller. Personne, je répète, personne pour y aller. PASTEF yónniwul kenn pour mu waxal ko ci TFM. Ña fa nekkoon, TFM moo jël ñëpp ñi ko arrangé, ñu indi leen, teg leen, débattre ak ñoom. Pastef amul kenn ku mu yónni ci télé Youssou Ndour pour mu wax ci turam. Ku fa dem, sa responsabilité bopp nga fa demee. Donc nous précisons que le secrétariat national à la communication avait souverainement choisi de ne pas répondre à l'invitation à participer à ce même plateau pour cette fois-ci, d'où la surprise de tous les militants et militantes de découvrir un visage inconnu du grand public, compte tenu des enjeux liés à cette affaire et du contexte de désinformation Et de manipulation de l'opinion publique, nous appelons tous les militantes et militants à la retenue, à la stricte observance de la discipline de parti, l'administrateur général du parti. Donc defe naa loolu leer na. Boo leen demee ci page kooku ñuy ne El Malick Ndiaye, te sama diggante ak Yàlla encore pour mu leer, li tax ma resté impartial, musuma wax ak El Malick Ndiaye, duma wax ak moom, duma wax ak kenn ci Pastef, duma ci woo kenn téléphone, parce que li may wax man dong la engagé. Donc na leer pour muy leer encore, li ma wax man dong la engagé en tant que Sénégalais lambda. Donc Diagne Solution membre Pastef la, bu ko kenn attaqué. Ñoom xam nañu ne membre Pastef la, dafa bëgg Pastef. Man ni ma doonee sympathisant te ay rajo di ma invité, te ay télé di ma invité, donc loo noonu la Diagne Solution lañ ko invité. Mais Pastef yónniwul Diagne Solution pour mu représenter leen foofu, parce que Pastef mën nañoo wax, am nañu ay doomu aadama yi seen xam-xam màcc ak la nga xam ne loolu la ñuy def, mais nanguwuñu woon dem tuutal seen bopp, wàccee dugg ci benn plateau ak koo xam ne moom siifkatu jigéen la, mu ne day protéger jigéen bu ñu siif. Wax na dëgg de, am na ci expérience, parce que xam nga vierge, maanaam góor bu xamul jigéen mënul wax beneen góor naka la ñu war a sëyee ak jigéen. Te El Hadj Diouf, góor bu bi nga xam ne moom siiful jigéen, mënul xam wax nit nu ñuy siifee nan la, parce que ñun duñu siif. Ñun dañuy wax ak jigéen, ñu am lu tudd consentement. Boo seqee ak moom dara, da ngeen ko juboo. Donc en tout cas, li leer te leer ba wóor, Sénégalais yi bëgg nañu ñu leeral ne que Maître El Hadj Diouf, il est en politique. Moom politique moo ko tax a jóg. Moom li ko tax a jóg sequl dara ak li nga xam ne moom mooy procès judiciaire. Donc gars yi, xaar leen ma jéem a jot Kaliphone Sall, ndax mi ngi ci live bi wa am déet, wóoruma, mais bu ma ko gisee dinaa ko jël. Xaaral ma woo ko nii. Waa Kaliphone, maa ngi fii, mais gisuma la, foo ne?
Si, def naa Kalz Sall bi, Kalz Sall bi, def naa demande bi, Kalz Sall.
Ah, da nga def demande pour ma dugal la demande ab kii bi, Kalz.
Def naa demande bi, waaw, Kalz Sall bi.
Gisuma Kalz Sall. Léegi bindal ci suuf live bi nii, léegi nii bi, commentel, commentel.
Kalz Sall, Kalz.
Kalz, gisuma ko fi. Léegi bindal, bindal commentaire, bindal ma gis la, bindal commentaire.
Ok, bind naa léegi la.
Gisuma la de ba léegi.
Attends, attends, dinaa ko bindaat. Boo xoolee di nga gis Kalz Sall, gaa ngi koy déglu.
Gis naa Madido Keita, ndeysaan, sa tur bi wanewul de. Xaw ma yenn saa yi dañuy da. Voilà, Kal Sall, gis naa la, gis naa la, gis naa la, gis naa la. Ah, mais joxuma kii, ah, joxuma. Léegi génnal, génnal carrément live bi, nga duggaat. Coupel, nga duggaat, après nga bindaat. Maa ngi nii di la xaar. Voilà, xaaral. Gars yi, may leen ñu ñëw wax leen ay xibaar. Xibaar yi nag dañuy bàyyi comme li ñuy wax, tungu ne du fekkee tungu ne du teew ñuy nataal, du dëgg. Waaw, da ngay couper live, couper ko carrément, nga dugaat.
Ok, c'est déjà fait, génn naa, dugaat na.
Non, maa ngi dégg commentaire bi. Il faut nga génn. Fayal, fayal, Kaliphone, fayal lépp, nga duggaat. Voilà, amul problème. Léegi mën nga duggaat, du problème.
Def naa demande bi, boo xoolee foofu di nga gis, sinon yow nga ajouté wu.
Waaw, maa ngi gis lépp, mais gisuma sa tur. J'ai peut-être, je t'ai pas vu. Oh, gis naa la léegi. Voilà, maa ngi léegi, maa ngi lay dugal. Ñëwal, ñëwal. Gis naa la, gis nga ko. Maa ngi nii, dugal naa la, maa ngi nii di la aat. Mi ngi wane, mi ngi cliquer. Mi ngi cliquer, mi ngi.
Ok, c'est bon, ok, c'est bon.
Voilà, aadal, dugal. Donc.